ذو الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Al Misbah TV, ñi ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di jaajëfal Chérif Cheikh Ahmed Tidiane mi nekk ci xarala gi, jaajëfal borom kër gi Hadj Mansour Mbaye ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñi ngi topp seen émission Al Misbah TV wala Kifayatu Raghibin, seen darsu Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hadj Malick radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, ñi ngi tolloon ci fi Chérif Cheikh Ahmed Tidiane daan ñaax nit ñi ci ñu moytu di laaj ak pay, ñu moytu di laaj ak pay ci bu ñuy jëfandiku ci diine. Fay leen ma ma jiite, fay leen ma ma noddu, fay leen ma ma defal fatwa, fay leen ma, fay leen ma, fay leen ma. Waxoon nañ danger yi nekkoon ci ki koy def ak li ko ci mën a fekk. Mu ne wa fi xaatimati kifayati taalibi ala risalati, boo demee ci xaatimati kifayati taalibi ala risalati, mu ne wa xaqiqun ala alaalimi an laa yaxtuwa xutwatan laa yanbagi biha thawaab Allahi taala, aw yajlisa majlisan yaxaafu caaqibata wizrihi, fa in ubtuliya biljuluusi fiihi falyaqum lillahi azza wa jalla biwaajibi xaqihi fi irshaadi man istaxdarahu wa waczihi, wala yujaalisuhu bimuwaafaqatihi fi ma yuxaalifu Allaha azza wa jalla fi mardaatihi, wala yatacarradu minhu xaajatun li nafsihi aw xaajatun li nafsihi. Nee na soo demee ca njeexantalu Kifaayatu Taalib, nee na lu yell la ci boroom xam-xam mu moytu di jéggi ay jéego yoo xam ne wuti wu fa tiyaaba. Boroom xam-xam warul sol dàllam di dox ci loo xam ne du ci am tiyaaba. Dox nii rek, waaw, di dem ci xumbal yi, di dem ci mitin yi, di dem ci plage yi, dem ci soirée yi yoo xam ne yow bir na ni lii doo ci am tiyaaba. Mu ne loolu boroom xam-xam daf ko war a jomb. Waaw, daf ko war a jomb. Mu ne itam mu moytu di toog ci jataay boo xam ne bala caa jógee bàkkaar mën na ko caa fekk. Yow bir na la ne garam place bii nga toog fii lu nekk fii xew, yow en tant que boroom xam-xam yow waroo toog ci jataay boobu yow, parce que waroo sàggan ba bàkkaar di la fa fekk, parce que yow da nga war a nekk kuy sauver nit ñi. Barab ba nit ñi di alko bu ñu la fa dee fekk, mais kenn dootul ragal fekk. Mu ne bu la Yàlla nattoo ba nga toog fa nag, parce que doomu aadama nga, da ngay fàtte, waaye bu la Yàlla nattoo ba nga toog fa, nee na boo fàttali ko, bu ko sa xel dajee rek jugal ci saasa, jugal, bul xaar dara. Waaw, ndax nag yow da nga am war-waru gindi nit ñi ak waar leen. Kon waroo di toog ak ñoom ci jataay yooyu nga xam ne dafa raglu ca Yàlla. Ki xamul dara bu fay gis ku xam dara day jàpp ne barab yi dara newu ca, te yow boo ko dawee rek nit ñi daw ko, ndax repère nga bu jëm ci Yàlla. Nee na jataay boobu ngay toog it bu fa toog, borom xam-xam sax dafa war a moytu garam place nag, sëriñ bi ba di fa toog. Ah, garam place lu soof la, barki Yàlla, toog fa te doo dégg bàkkaar wala doo ko gis ak a jafe.
Benn seen bët dana tege ci bàkkaar wala seenu làmmiñ wala seenu nopp, ndax ña fa toog ñëpp duñ sàmm. Nee na boo fay toog it, bul nangu di toog fenn foo xam ne la fa nekk lu wuuteeg ngërëmu Yàlla moo fa nekk. Barab bii li ñu fay def lu neexul Yàlla la, bul am complexe ba toog fa mukk, bu la ko dara jaral. Du nit, du alal, du daraja, du privilège, du lenn lu mën a doon. Segam barab bi dëppoowul ak li Yàlla bëgg, ne jógal nga bàyyi foofu jataay ba. Ak lu jataay ba luñ ko tuddee na jataay bu riche la, ña fa daje luñ leen tuddee ci ay nit yu riche la, bu ko toppatoo. Comme lii ngërëmul Yàlla newu ci, jóge fa. Ba pare nee na bu fa wax sa soxla. Nee na jataay booba yow en tant que boroom xam-xam, même bu dee fu ñuy fajee soxla si jaam ñi la, yow bu fa wax sa soxla bu ñu la fay fajal yow, parce que bokkul. Am na foofu buñ la fa fajalee soxla, dootoo fa fajal diine ay daan. Am na foofu buñ la fa fajalee soxla, dootoo fa fajal diine ay daan, ndax kersa, ndax suufe. Moo tax am na yooyu bu la leeree ne lii dëppoowul ak li Yàlla bëgg, bul jege, parce que dafay tax nga libre. Su ëllëgee boo cay wax da ngay libre. Waaye boo fexee ba ñu gàddul la dara, bés dana ñëw nga bëgg caa wax, seytaane sànni la benn message ne la: ah, attention, lii boo ko waxee mën nañ laa dàq de. Nga commencé di xalaat salaire bi, commencé di xalaat privilège yi, commencé di calculer. Ah, boo ko waxee gars yi mën nañ laa mere de. Nga commencé di xalaat li doon ñëw, bu la gars yi meree ndax dina ñëwati. Cëy na Yàlla. Moo tax boroom xam-xam, lépp lu Yàlla gërëmul na sori, moo gën ci moom. Ndax boo jegee doomu aadama nga comme ñëpp, da nga am ay faiblesse. Te bu amee luñ la gàddul, seytaane dana sukkandiku ci loolu di la ko bàyyiloo xel nu raw ni nga doon bàyyee xel Yàlla. Da ngay dem mujj dem ba wékku ci loolu yow. Woykatu àddina ba wax na ko, te moo ne li mu wax dëgg la. Yàlla day jël sa wërsëg, nee na jaarale ko ci keneen. Mu ne yow soo naagoo da nga naan diw mi su ma bàyyee rek ma torox. Mu ne day mujj Yàlla bàyyi la ak waajooju di la seetaan. Loolu musiba la. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Li ci topp day sharxu baat bi rek. Qawluhu aqibata wizrihi, al idaafatu lil bayaani aqibatan hiya wizruhu, yu mel noonu. Wala yataarradu minhu xaajatun li nafsihi, ay li annahu law taarrada minhu xaajatun li nafsihi yadcufu ala irshaadihi wa nusiha. Mu ngoog mooy liñ doon wax rek. Am na foofu buñ la fa fajalee soxla, dootoo fa fajal diine daanam. Mu ne faqad nuqila an Kaabi al Axbaar wa huwa taabiciyun annahu saala Abdullah ibn Salaam bi xadarati Umar ibn al-Xataab maa yadhabu bil ilmi min quluubi al-ulamaai bacdama xafizuuhu wa aqaluuhu. Kaabil Axbaar moom ci taabiin yi la bokk, moom ab taabici yu la. Mu ne annahu saala Abdullah Ibnu Salaam. Kaab nee na laaj naa Abdullah Ibnu Salaam ci jataayu Umar ibn al-Xataab radiyallahu anhu. Mu ne ko waaw, maa yadhabu bil ilmi min qulubi al ulama baadama xafizuhu wa aqaluhu? Lan mooy dindi xam-xam ci xolu boroom xam-xam yi ginnaaw bi ñu wattoo xam-xam bi ba pare te peeg ko, xàmmee ko te maîtriser ko bopp? Ndekente léegi-léegi Yàlla rocc xam-xam ci dënnu boroom xam-xam ba mu set wicc ginnaaw bi mu ko wattoo woon ba pare. Mu ne ko loolu lan moo koy waral? Lan mooy waral Yàlla di rocci xam-xam Ci dënnu boroom xam-xam yi, ginnaaw bañ wattoo xam-xam ba ñépp xam ni kii am na xam-xam, maîtriser na ko, ñu xëy rek mel ni ku ñu rékki. Mu ne ko yudhibuhu altamau wa sharrahu nafs wa talabu alxaajati ila nnaasi. Allahu akbar. Mu ne ko bokk na ci li tax Yàlla di demee xam-xamu boroom xam-xam yi ci seeni xol, mu jékki saay dindi ko, bokk na ci fuqale. Boroom xam-xam du fuqale, maanaam boroom xam-xam bu doyluwul di waabale rek. Boo fuqalee da nga fuqale ba lekk lu lekkuwul, da nga jël lu jëluwul, leer ga dog mara day taali. Topp bakkanam, mu ne ko ak di dem gaaral aajoom yi nit ñi. Dama am aajo sàngam, dama bëgg ku ma dimbali ci nàngam, dama am aajo sàngam, dama bëgg ku ma dimbali ci nàngam. Loolu dafa suufee. Mu ne yooyu dafay tax Yàlla rocci xam-xam ci dënnu boroom xam-xam. Fuqale gu ëpp ak jël say soxla di ko gàll nit ñi. Foo dem gàll fa soxla, soxla sàngam, soxla sàngam, soxla sàngam. Sunu borom day gis ni kii méritowul am richesse bu toll nii ci dënnam, méritoowu ko, Yàlla rocc ko. Boroom xam-xam day doylu, du yem ci doylu, day diiñ. Waaye foo dem weer fa sa bopp, foo dem weer fa sa bopp, te loo gis bëgg ko it dooti amati sago tànk amoo ko. Koo gis gàll ko soxla, loolu baaxul. Mu ne loolu ci li tax sunu borom di rocci xam-xam ci dënn boroom xam-xam yi ci la bokk. Fa qaala sadaqta, mu ne ko wallahi wax nga dëgg. Waaye wa fiha aydan fi lxaatimati bacda kalaamin tawilin wa min chiyami alcaalimi ala sha'nihi xaafizan li lisaanihi muxtarizan min ixwaanihi falam yu'di nnaasa qadiman illa macaarifuhum walmaghruuru man igturra bi madihihim lahu waljaaxilu man sadaqahum ala xilaafi ma yacrifu min nafsihi. Cey. Mu ne boo demee ci xaatima ba ba léegi, ginnaaw wax ju gudd ju mu def ba yeggaat ca fin ba, mu ne daf ca bokk lu mu wax, nee na bokk na ci melokaanu boroom xam-xam, wala boo bokk na ci ni boroom xam-xam war a melokaanoo. Mu ne dafa war a nekk ku xam jamonoom, dafa war a nekk ku xam jamonoom. Lan la jublu ci ku xam jamonoom? Ku xam waa jamonoom, ku xam ay niti jamonoom ban façon lañu. Parce que nit boo ko xamul mënoo jëflanteeg moom, Cheikh. Foog nga xam ki ngay jëflanteeg kii ban genre la pour nga mën a jëflanteeg kooku. Léegi nag boroom xam-xam su xamul aw nitu jamonoom dana sànku sànku xam-xam ba, parce que dafa war a xam ni mu war a jëflanteeg nit ñi d'abord. Mu ne loolu ci melokaanu boroom xam-xam yi la bokk. Waaye sëgg di tëmëx tëmëxi rek, loolu dana bare ay dérive yoo def ci diine, te fekk amaan na xëy na lu baax nga jublu woon, xëy na Yàlla rek a xam, mais sa ñàkk xamuk jamono, te buñ ne xam jamono, xam sa waa jamono tax muy wax, moo la ko yóbboo. Nee na bokk na ci itam mu mën a taxaw ci ay mbiram. Ah, parce que boo xamee nit ñi, da nga xam yow say mbir ni nga war a jëflanteeg nit ñi ci say mbir yow. Da nga xam li war a génn ak li warul génn, da nga xam li nga war a bañ ak li nga war a nangu, da nga xam li nga war a def ak li nga warul def, di nga xam liñ lay togg nga war ko nangu ak liñ lay togg te waroo ko nangu. Nee na itam day nekk ku wattu aw làmmiñam. Tey moom aw làmmiñam de, waaw, waaye nekk boroom xam-xam daa saw làmmiñ ba mu ñaw, waaw, di lañset rek. Rawatina am na ñoo xam ne nii nag dañuy lañset jëme ci gaañu baax ñi. Te kat kiñ gën a taamu mooy kuñ jiiñ nitu Yàlla. Ñoom boo dul nitu dara sax duñu wax ci yow, mais buñ la njortelee bañ ne diw wàlliyu la wala nit ku baax la, keroog lañ lay def programme, yow yaay seen waxtaanukaay.
Ci jàkka yi yaay seen waxtaanukaay, ci conférence yi yaay seen waxtaanukaay, garam place bu ñu toog yaay seen waxtaanukaay. Attention. Nee na su ko defee mu moytu itam nag mbokk yi, parce que gars yi bu ñu xamee ne xaw ngaa baax nii tuuti dañ lay sànk de. Parce que léeg-léeg nit ñi seedeel la mbaax goo xam ne boo moytuwul boo ci sukkandikoo rek alko. Waaw, nga xam fooy yem, nga xam fooy yem, nga bañ a gëm li nit ñi di wax ci yow ka li nga xam ci sa bopp. Léegi-léeg ñu seedeel la mbaax goo xam ne yow sa bopp jàpp nga ne egg goo fa. Jàppal li nga xam ci sa bopp te bàyyi li nit ñi di wax, wóorul. Waaw, moo tax yooyu tamit di ko bàyyi xel dafa am solo. Fii bu ñëwaatee dinañ ko yeggale, jeexagul, mais li ñu amoon ci ay simili jeex na. Kon ñu jox leen dig daje semaine bii di ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم